أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñi teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla buur bi subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Di wax mbokk yi, doomi aadama dafay gëm Yàlla, nangu ko wéetal, ndax suñ boroom subhanahu wa taala mu ngi wax naan: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Buur bi subhanahu wa taala mu ngi wax naan: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musuma yónni benn yonente wala yónniwuma benn yonente ci yonente yi la jiitu, lu dul rekk dama ko waxyu, dama waxyu jëmale ci moom pour mu xamal nit ñi ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul man seen borom subhanahu wa taala. Kon nag jaamu leen ma. Lii boo demee ci suratul anbiya yi danga ko fa fekk, mooy ay 25. Mbokk yi, bokkaale suñ borom subhanahu wa taala lu bari la ci jamono ji, te lu nit war a moytu la, ndax suñ borom subhanahu wa taala dana baale bàkkaar yépp bam des bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla nee na lu ma nit mën a def mën naa ko ko baal, waaye bokkaale moom duma ko baale. Moo tax mu ne inna shirka la zulmun azim. Mu ne bokkaale daal tooñ la, waaye tooñ wu màgg la. Kon nag mbokki jullit yi, tooñ mënta weesu créer ay bis naan mooy àllarba bi mujj ci weeru safar, wax ne bis bu bon la, bis bu bon la ba kenn waru cee sangu, bis bu bon la ba kenn waru cee tukki, demeet demeet bam bari. Te loolu dëgg-dëgg du sunna, te loolu dëgg-dëgg lu nit war a moytu la. Ndax mu ngi mel ni rek danga ne weer wi nga xamee ni Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu ci la am garaatu katmiya, nga ne baaxut. Mu ngi mel ni nga ne weer wi nga xamee ne Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ci la wax ne ñëw leen sant le ma Yàlla, Nga ne baaxul. Xam nga loolu lu doy waar la. Bis yëpp ñoo yam fa suñ borom, muy altine, muy talaata, muy alarba, muy alxemes, ajjuma, gaaw ak dibeer, yëpp a yam fa suñ borom. Bis bu ñaaw amut, bis yëpp bis yu rafet la. Gis nga suñ borom subhanahu wa taala xam bim xam loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam dal di gane àdduna altine, dal di génn àdduna it altine. Gis nga wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, bis bu bokkutoon bis bi yonent bi gane àdduna, Sénégal moom am ñu ko gaafal. Moo tax gis ngeen créé nañ àllarba ba créé bi mujj ci weeru safar, ñu ne bis bu bon la. Ba ci digal nit ñi nañ julli nangam, nañ def nangam, loolu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Loolu yépp ci bidaa yu mujj yi la. Yow nga xëy dem defi ji maçon wala menuisier wala ñi di liggéey ci tali yi, nga wàcc ñu ne la bul sangu. Ah, ma ne di nga xasaw de. Ñu ne bu ci tukki demal aéroport, doomi sëriñ si yépp a ngi fa, boo demee di nga fa fekk ku bokk ci kër gu nekk te mu ngay tukki. Ñu ne la bul ci fóot, yow boo tilimee ñu ne la bu ci fóot, foo jëm? Ñu ne bu ci sol lu bees. Xanaa musiba mënta weesu nga am sa yére ñu lay wax bu ci sol lu bees. Ñu ne bul ci watu. Wax nañ ci yu bari, waaye loolu nekkul lu am. Li ma lay wax daal mooy inna shirka la zulmun azim, bokkaale daal bàkkaar bu màgg la, tooñ la it, ndax suñ borom bind bisam, bind weeram, nga ko ci sàkkal luñ ci war a def ak luñ ci warta def. Te nag maa ngi lay xamal leen, buur nee na innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar. Buur nee na képp koo xamee ne dafay bokkaale suñ borom subhanahu wa taala, mu ne kooku Yàlla xaraamal na ci moom mu dugg àjjana, kooku moom wéeruwaayam mooy safara rek. Mbokk yi, doomi Adama dafay gëm Yàlla, xam ne wa ilahukum ilahun waxid la ilaha illa huwa rahmaanu rahim. Yàlla kenn la, moom rek lañ war a jaamu, mooy xéewal ku ko neex ci àdduna, waaye mooy yërëm jullit daal ca alaxira. Léegi nag Facebook ak WhatsApp ak réseaux sociaux yi laa bëgg a wax. Benn message la ko sant Jaw wala Sekk di bind, ñépp partagé ko. Li ma wóor te wér mooy sama wax ji ñi koy partagé du bari. Ndax lan? Ndax gëmi bidaa. Ndax lan? Ndax gëm bokkaale suñu borom subhanahu wa taala. Yonent bi tukki na altine, tukki na talaata, tukki na àllarba, tukki na alxames, tukki na ajuma, tukki na samedi, tukki na dimanche. Yow ngay jël benn àllarba naan àllarba bi àllarbay kare la, bu ci kenn tukki, bu ci kenn nangam nangam. Loolu ci bidaa yi la. Yàlla ñu si Yàlla musal. Suñ borom day daf wax ci alquran ne ittabi ma uhiya ilayka min rabbik laa ilaha illa huwa wa arid anil mushrikin. Suñ borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppal li nga xamee ne moom laa wax yu jëmale ko ci yow, muy amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Te nga dëddu nag bokkaalekatu Yàlla yi, te nga dëddu yéeféer yi, te nga dëddu ñi nga xamee ne lu nekk ñoom ñoo koy daal di créer.
Suñ borom daal lim digle mooy jaamu ko, sellal ko, wéetal ko. Moo tax mu ne wa ma umiru illa li yabudu ilahan waxidan laa ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Loolu ci suratu Tawba ci la nekk. Bis bu jot ñu naan la del def xasbunallahu wa ni'mal wakil, xasbiyallahu wa ni'mal wakil, del def laa ilaha illallah, del def nangam nangam. Te ki lay wax loolu moo naan la bul sangu àllarba bi mujj ci weeru safar. Mbokk yi, dañ leen dellu ci Yàlla, xam ne fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Loolu moom mu ci suratu Tawba. Gis nga, waxoon naa la ko fii, maa ngi la koy waxaat. Bis boo xëyee yaa ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem xaaju cant ñeent yi ñeel na suñu borom, borom bi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, arrahmaani, Yàlla mi nga xamee ne moom mooy xéewal mbindeef mu ko neex fii ci àdduna. Yow nag ñàkk gëm loolu moo tax nga naan bul sangu tey, bul sangu kii bi, del bul watu, bul tukki, ndax gëmoo ne Yàlla mooy joxe ci àdduna, moo tax nga wax loolu. Arrahimi, Yàlla mooy ki nga xamee ne moom mooy yërëm jullit daal yowmal xiyaam. Yow gëmoo loolu, moo tax sa jaamu Yàlla fii rafetuloo ko ba ngay wax àllarbay karek, àllarbay nangam. Yàlla moomu malik yawmi diini, moom rek, moom daal moom mooy buur keroog bis penc. Iyaaka, yow Yàlla, naabudu lañuy jaamu, wa iyaaka, te yow Yàlla, nastaayinu, ci lañu wéeru, ci lañu sukkandiku. Yow loolu gëmuloo ko. Li tax gëmoo ko mooy munoo sukkandiku ci suñu borom subhanahu wa taala, te koy wax bis bu jot iyaaka nastaayinu. Nee nga ko yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, yow Yàlla ci yow la ñu wéeru. Ba pare nag ngay am nag ay àllarbay kare, àllarbay kirik ak àllarbay kuruk. Mbokk yi, nañ leen ragal Yàlla, nañ leen ragal Yàlla ci suñuy wax, nañ leen ragal Yàlla ci suñuy jëf, nañ leen ragal Yàlla ci suñuy doxalin. Xam ne tawxiid bu dëgër, nit ku nekk yaa koy fagul sa bopp. Nga gëm ne Yàlla kenn la ci melo yi, ci jëmmam ji, ci jëf yi, kenn waru ko bokkaale. Moom rek moo yeyoo jaamu. Loolu doomi aadama bu nekk war na koo gëm. Xam naa pour bañ a guddal, dama ne woon rek naa avertir, xam ne alal bay kare amut. Ci bidaa yi la, ci bidaa yu bees yi la, ci yi nga xamee ne yonent bi bàyyiwu ko fi la woon, ci li nga xamee ne saxaaba yi bàyyiwuñ ko fi woon la, ñu créé ko. Te Sénégal rek nag la am. Ñi génn Sénégal ñëpp nañ xool ndax àllarbay kare am na ci ñoom. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na ñu Yàlla wan dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg, ñu topp ko. Yal na ñu Yàlla wan ay caaxaan ba ñu xam ne ay caaxaan la, ñu moytu ko. Yal na ñu Yàlla gën a xiir ci boppam. Yal na ñu Yàlla may ñu jaamu ko, jaamu ju ànd ak sellal, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaamun ala.